Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Qaala lahu taala wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Cheikh Abdou Diop ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Bassirou ak mboolem banqaas yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëriñ Bassirou yëpp ak rakkam yëpp, tàmbalee ko ci sëñ Ngumbu bi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Saliou ak sëñ Cheikh Omar mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mamadou Mokhtar ak sëñ Baye Omar mi, sëñ Cheikh Omar mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mamadou Habib ak ñi nga xam ne ñooy doomi soxna yi nga xam ne ñoom la sëñ Bassirou bokkal soxna Jaara, ñooy tënku ci li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Sëñ bi nag li nga xam ne moom lay joxe ndigal mooy la nga xam ne moom la fi mag ñi nekkoon te sosoon doon benn, li sëñ Tuubaa wax ne yaa rabbi ij'al muridina maha fii hisnikal hasina wa samlaj maha. Benn gi nga xam ne moom la sëñ Bassirou benn woon ak ñi nga xam ne ñooy jëriñam yi rakkam yooyu, moom sëriñ bi mooy mu def ko moog rakkam yi nga xam ne ñoo bokk sëriñ Bassirou. Loolu lay digal mboolem taalibe yépp ñu def benn fédération boo xam ne dañ ko tuddee fédération sëriñ Bassirou. Mu ci jox ndigal képp koo xam ne rek yaakaar nga ci benn buntu ci buntu kër sëriñ Bassirou yooyu, mi ngi lay jox ndigal ci fédération bi. Incha allahu rabbi, ñi nga xam ne ñooy ñi topp ci ginnaaw, kenn ku nekk da nga yëkkat sa kàddu joxe ci ndigal mboolem ñi nga xam ne ñoo yaakaar buntu kër booba. Kon ñu daal di jox ndigal, jox kàddu gi ki nga xam ne moo di sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy wax ci turu sëñ Ngumbu mi fi nekkal sëñ Saliou.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yaa rabbi ijxal muridina maha fi xisnika alxasini wa samla ajmaha. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Abdou Diop mi fi nekkal Cheikh Mamadou Bassir, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi te wéral ko. Di yëkkate ay kàddu yoo xam ne ñi ngi koy tuxalee ci Serigne Ngumbu Diop mi fi nekkal Serigne Saliou Diop, muy ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci Serigne Cheikh Abdou Diop mi fi nekkal Serigne Bassirou. Mu jox ndigal képp ku bànqaasu ci Serigne Bassirou Diop ak foofa mën a bànqaasoo, yaakaar sëñ Bassirou ak foo ko mën a yaakaare, mi ngi lay digal nga fédéré wu ci fédération bii nga xam ne moom lañ tuddee fédération Cheikh Mamadou Bassir. Kon Serigne Ngumbu nee na mi ngi jox ndigal képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Saliou Diop te muy sa jëwriñ wala ku mën a doon sa jëwriñ ci njabootu Serigne Saliou Diop gi, mi ngi lay digal nga fédéré wu ci fédération Serigne Bassirou Diop bii nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Ndax ndigalal sëriñ bi rek mooy li ñuy jariñ, te ab sëriñ moom lum la bëgg-bëgg, bëggeelam googu du la jariñ mukk li fekk toppoo ndigalam. Moo tax waykat ba ne te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kon ndigal li wér te wóor mooy nañu fexe ba lii sëriñ bi bëgg te jox na ko ndigal, na si ñëpp adhéré wu te xam ne mooy sunu njariñ tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum, fa xaysuma dacaaka daacin fanzuri qabla al ijabati tafuz binnazari, ajib li daaci alxayri watrukan siwa wala tamil liman yamilu lil hawa. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu te di leen ziare. Boo leen gisee jataay bu tedd bi sell bi, ñu war a xam ne rek ndigal jugati na lu bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo yilif kër sëriñ Bassirou gépp, di ànd ak ay rakkam. Mu mel ne dafa am ndigal loo xam ne da koo jox mbooleem taalibe yi sëriñ Bassirou yëpp ak mbooleem jëwrinam yi nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi di ay rakkam, tàmbalee ko ci buntu kër sëriñ Saliou ba ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Habib ak sëriñ Makhtar. Ndigal loolu nag daa wàcc ci Cheikh Omar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Muxtaar. Mu mel ne li sëriñ bi bëgg rek mooy dajale njaboot gi, nos leen ci génn gum ba njaboot gi yëpp def benn dànk, ñu mën a àndandoo di liggéeyal sëriñ bi. Loolu nag moom la jox Cheikh Omar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Muxtaar ak mbooleem képp ku yaakaar sëriñ Maxtaar. Sëriñ bi nee na mi ngi lay digal ak foo ko mën di yaakaaree, fédération bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ngir bëgg a dajale mbooloo mi, bëgg a dajale kër gi, nee na mi ngi lay jox ndigal nga bokk ca fe adhéré wu sa ak foo ca mën di bokkee, mi ngi lay jox ndigal nga boole ci sa bokk. Te it foo mën di nekk it, sëriñ bi dana yebal ay kuréel yoo xam ne dana la fa fekk. Lam bëgg it mooy ñun ñëpp ñu dox ci liggéey boobu. Kon Cheikh Omar mii na képp ku yaakaar Cheikh Mouhamadul Muxtaar ak foo ko mën di yaakaaree, Boo gisee kàddu yii wala boo déggee kàddu yii wala nga gis jëmmam ji wala jëmmi sëriñ bii, mi ngi lay jox ndigal nga bokk ca fédération boobu te boole ci sa bopp yaak sa njaboot ak képp koo xam ne moom nga yilif. Suñu borom nag dañoo waxoon ne wa ma aataakum rasulu faxuzuhu, lépp lu leen yonent bi digal na ngeen ko def, wa ma nahaakum anhu fantahu, lu mu leen tere ni ngeen ko bàyyi. Te ñun kat suñu njariñ tey ak ëllëg mooy li sëriñ bi digle ñu di ko def, li muy tere ñu di ko bàyyi. Kon mi ngi ñu koy digal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jële ndigal ci sëriñ Cheikh Omar Ibnu sëriñ Mouhamadul Habib, mu jële ndigal ci sëriñ Cheikh Abdou Fali Ibnu sëriñ Mouhamadul Basir. Gannaaw loolu sëriñ Cheikh Omar moom sëriñ Mouhamadul Habib mi ngi jox ndigal bépp taalibe nga bokk ci fédération bii nga xamante ni sëriñ bi moo joxe ndigal. Bépp taalibe bu ci ne sëriñ bi jox na la ndigal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jëlee ndigal ci sëriñ Baye Cheikh Diop, moom mi nga xam ne moo li kilifay soxna yi, ñetti doomi soxna yi. Ñu ngi jëlee ci ndigal ak jëwriñ sëñ Mor Diagne Diop, waaw, ak Cheikh Fati jëwriñam. Maa ngi wax ci kàddu Basirou Mbaye, donte mënewuma ay wax. Ñoo jëlee ndigal ci sëriñ Cheikh moo sëriñ Cheikh Abdoulaye Diop moom sëriñ Mouhamadou Basir, moo joxe ndigal lépp li nga xam ne moom ci affaire fédération bi yëpp doomu soxna lañ bëgg, comme ni nga xam ne moom lañ joxe ndigal loolu, ñu àndandoo ko jëfe ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, ñu ngi fas yéene nag lépp loo xam ne ñu ngi koy sëñ bi waxee na ko noonu, ñu jëfe ko noonu incha allah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon yéen a gisandoo jotaay bu tedd bi nga xam ne sëriñ Cheikh Abdou fi nekkal sëñ Basiru ànd na ko rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Basiru yëpp, muy buntu kër sëñ Basiru yi, tàmbalee ko ci sëriñ Salihu te sëñ Gumba toog nii, dégg ngeen ndawam. Buntu kër sëñ Maxtaar, sëñ Cheikh Omar ñoo toog nii, dégg ngeen ndawam mi nga xam ne mooy sëñ Ceegey imam. Kër sëñ Modou Habib, sëñ Baye Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Modou Habib, dégg ngeen ndawam lii di sëñ Maxtaar. Doomi soxna yi nag dégg ngeen seen kàddu, ki nga xam ne mooy sëñ Mor Diagne ak sëñ Cheikh Baye Cheikh mi nga xam ne mooy Baye Cheikh, dégg ngeen ndawam sëñ Cheikh Thiam wax ko. Doomi soxna yi nag jàmbaar lañu, ndax sëñ Omar daa waxoon ne an tajal nasli zakran wa unsa, moo tax doomi soxna yi bokk gin bokk ci biir kër sëñ Bassirou du ci dox, loolu du hasard. Kon nag sëriñ bi mi ngi jox ndigal képp koo xam ne yaakaar nga benn bunt ci buntu kër sëñ Bassirou yi, nga fédéré wu ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom sëñ Bassirou mi. La ci des mooy ginnaaw loolu sëriñ bi dana yabal incha allahu ay kuréel yoo xam ne kenn ku ci nekk daan la fekk fa nga nekk, bind sa tur, daan woote assemblée générale boo xam ne it des na ko defee fii ci kër gi, boo xam ne képp koo xam ne yaakaar nga kër sëñ Bassirou wala foo ko mën a yaakaare, incha allahu daan la woo nga teew fii. Ñi ci mënta teew it ñëpp incha allah daan ko def ci buumu jokkoo goo xam ne daan ko def groupe WhatsApp boo xam ne ci la ñuy doxal li nga xam ne mooy doon liggéey bi. Kon nag loolu moo nekkoon kaddu yi ak ndigal li. Yàlla nañ ci dajeeg lu kawe suñu njortu, di ñaan suñu borom yàggal fi sëñ Cheikh Abdou mi fi nekkal sëñ Bassirou ak mboolem rakkam yi ak mboolem tel bi yëpp ak jullit yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir.